Ñoo sëkk te li ko mën a indi mooy idéal bi taxoon ñu doon xeex ba li fekk leen ci. Loolu ñu bañ koo mës a fàtte, jëmmal ko ba nga xam ne fa ñu nekk dinañu yëg ni la taxoon ñu xeex kat jar na ko te ña ngi ci yoon wa. Dina rendre hommage, parfois day baax ñuy fàttali li nga xam ne mooy suñu bàkk, le don de soi pour la patrie. Mu am ci ñoo xam ne dañ koy firndeel ci seen doxalin. Mën naa ci seppi ñaar, ndax Pastef ci gox goxaan yu bari am nañu ko sos, am ci ñoo xam ne dañ koo sos ndax ñoo fa nekkoon wéet fa lool, waaye dem nañ ba gis koo xam ne buñ ko joxee dina mën a rawale projet bi ci gox booba, dina ko gën a mën a jëmmal, ñu reculer jox ko ne ko jiite. Générosité boobu nag dañ ci woo mbooleem suñu ay responsable ak fépp fu ñu mën a nekk. Te exemple bi mooy Birame Diouf mii ma koy woowee Cheikh Ibrahima Baye Fall, nga xam ne ba Pastef dul dara, ñi doon ànd ak Seydina Ousmane Sonko di seeti Serigne Fallou Mbacké Soybu, mu nekkoon ak moom, teel a ràññee projet bi, ñëw taxawal ko ci Touba, dem ba jëmmi jamono gis ne am na ku ko war a mën a def, mu am générosité wu dem xëcc ko jiital ko. Léegi buñ ne Touba, Serigne Cheikh Thioro Mbacké la xel yépp di la di xalaat.
Man, je suis un jeune de Pastef. J'ai créé ce tableau grâce à Ousmane Sonko. Kon su ma ñëwee fii, su ma dee wax, dañ ma war a jox cër, déglu ma, waruñu ma jànni.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh Thioro mii, bu ma ñëwee fii, moo ma dalal. Tableau bii ma defar nii, Ousmane Sonko moo ma jox bët man guddi may gént di ko defar.
Baax na, bàyyi ko mu yeggali, amul benn muskila.
Toppuma kenn, Sonko rek laay topp. Toppuma kenn, Sonko rek laay topp. Yaakaaruma kenn, Sonko rek laay topp.
Jërëjëf.
Kon su ma ñëwee, am na lu ma war a expliquer El Malick ñu yóbbu ko. Lii, président Ousmane Sonko, bu ma tëddee guddi, moo may jox ay bëtam ma koy defar. Carte Afrique bi, Afrique. Seydina Ousmane, fii du hasard. Seydina Ousmane laa toog, mu ni ma defal ma bët, ma def bët. Defal ma, xaajal ma carte bi, ma xaaj carte bi. Carte bi dafa divisé wu si Afrique, le Sénégal et le monde.
Macha Allah, jërëjëf.
Lu bëri laa ci wax. El Malick, dama bëgg nga jox ma invitation, ma expliquer.
Incha Allah dinañ ko programme. Jërëjëf. Kon Birame Diouf moomu, daanaka ñun def nañ 18 weer jàpp 9 kenn dégg ko mu onk wala mu waxtu wala mu def lu ren, te mënoon na wax ne kat Pastef Touba maa ko njëkk a jëmmal, wala ci Bawol maa fa njëkk a taxawal Pastef, ca jamono ya nga xam ne ñi ngi naan ñun ay wahabit lañ, ay salafiste lañ, ay terroriste lañ, nangam sangam. Kon ku mel noonu day baax ñu sargal ko. Léeg-léeg ñu wax ne am na ñoo xam ne ay modèle lañ, ay exemple lañ. Générosité boobu nag, responsable yépp dañ ko war a am. Nit di nga nekk ci gox, mu wóor la ne jàmbaar nga de, yaa fa taxawal parti bi de, waaye yegg nga plafond de verre, yegg nga foo xam ne jàpp nga ne am na keneen ku nekk ci gox bi, donte yaa ko njëkk a ñëw, waaye kii kat xëy na bu ko jëlee, parti bi dina gën a jëmmal, dina gën a yokk. Su boobaa waruloo constituer un frein, da nga war a am générosité wu woo ko ne ko kat ay na woon, jàpp naa ne war ngaa mën a jël parti bi yeggal ko fi mu war a yegg. Loolu moo ñu xaw a manqué Pastef, te day nekk un frein. Kon nañu yaatal. Bëri na ay patriotes, ay sympathisants Ay kilifa yoo xam ne bëgg nañoo ñëw liggéey ci parti bi, waaye li ci ëpp du leen yaatal. Loolu faaw ñu koy bàyyi xel bu fekkente ne don de soi pour la patrie bi ñu wax dafa nekk ci ñun. Keneen ki ma bëgg a citer exemple, Chérif Diop la. Damaa jóg Chérif Ndiaye, ndax bokk na moom tamit ci ñi nga xam ne ñoo jiitu ci parti bi. Nga xam ne Matar Sène moom moo ko présenté. Matar Sène yaakaar naa ne mooy père fondateur parti bi. Mu nekk ci ca jamono yu métti nag, parce que Mbàkke bañ fay dem boobu daanaka kër gi ñu nekkoon sax feesul. Ba fii may wax ak yéen tey la gën a engagé, moo ne amul poste, yuuxuwul, laajul. Kon am na ay exemple yoo xam ne war na mën a tax ñu gëm ni am na ñoo xam ne bu ñu wax projet bi dañ koy dund. Kon mbokk yi, tey dañ fi ñëw ñu jox ñu benn thème boo xam ne biñ ñu koy jox nag xëy na yu bari xewagul woon. Xaw ma da ngeen a gisaane, xaw ma nu mu demee, far man ma dal ci. Waaye balaa may wax ci thème bi, man li ma fi fekk, man dama déggoon ñu ne waa Bawol wala waa Touba dañoo bàyyi Ousmane Sonko.
Ah, dee ñu ko gën a dee, dee ñu ko gën a dee, dee ñu ko gën a dee, dee moo ñu gën a.
Man kat loolu ma jaaxal, dama doon seetaat léeg-léeg ci télé yi. Man kat dama doon gis ñoo xam ne bu ñuy wax ci télé bi, dama yaakaaroon ne ñun kat Pastef Touba moom fi mu ne nii war nañu ginnaaw wala Pastef Mbacké, mais ndekete yoo fii moom xaw ma fan, waaye muus du fi ñaanee ñeex. Kon thème biñ ma sas mooy l'espace public numérique, deux points, régulation, modération et discipline militante. Gars yi da ngeen ma bëgg a piège wala lu mu demee noonu? Ah, est-ce que waruma woon a waaf rek? Waaye mbokk yi, dafa nekk thème bu am solo, parce que bu ñu waxee lépp lu jëm ci wàllum numérique, ñu bëri rek dañuy xalaat aspect technologie, technique, mais numérique dafa jéggi loolu léegi, parce que enjeu politique la, défi souveraineté la, défi sécuritaire, waaye dafa bokk ci condition yi nga xam ne day garantir stabilité démocratique. Moo tax lu jëm ci wàllum numérique, wala su ma ko mënee woyofal tuuti, lu mel ni réseaux sociaux yi ci lañ bokk, ñoom Facebook ak ñoom TikTok ak ñoom Twitter ak Snap ak yu ni mel, day tabax, day mobiliser, day leeral, day permettre ngay véhiculer say discours, waaye tamit noonu la mën a yàqee te gaaw ci, noonu la mën a xaajale ay nit wala ay xeet, waaye noonu la mën a manipuler su fekkente ne dem nañu ba mu ëppi loxo ba amatuñ ci contrôle. Pastef nag exemple la ci, illustration parfaite la ci, ndax parti boo xam ne daa juddu daanaka ñu nàmpatal ko, yar ko, mu màggee ci numérique wala ci réseaux sociaux yi yaakaar.